Li nga sànce rafet na de soxna si, li nga sànce c'est très joli, dafa rafet, mais li nga sànce nii lan la?
Ah, nii relax rek.
Décortiquer ma sànce bi.
Ah.
Décortiquer ma sànce bi.
Dama koy doxati, dafa rafet.
Dafa rafet, c'est très joli.
Dee naa la ko lépp rek Wally.
Ah.
Waaw.
Loo def nii?
Macha Allah, nii rek ensemble rek.
Ah, lépp Wally.
Waaw.
Yow foo jógee ñëw?
Man maa jógee Kër Massar.
Kër Massar.
Waaw.
Awa nga wala ñaareel?
Lépp laa.
Lépp nga.
Waaw.
Célibataire la. Célibataire la, célibataire nga, célibataire nga. Mais li nga sol rafet na lool.
Merci beaucoup.
Gis nga ne jàpp na la.
Merci, kontaan naa.
Tournel ma xool.
Merci.
Tournel ma xool.
Dañoo gumba wala lan la?
Nee naa ko tournel ma xool, tournel ma xool. Soxna si, tournel ma xool sànce bi.
Ah.
Tournel ma xool sànce bi. Waaw, doxal. Doxal ñu xool. Doxal dem ñu xool, doxal ñu dem. Doxal rek. Li rafet na waay, macha Allah, doo sa toq costume ci kaw. Daagul. Yaa leen mën de. Ba mu sotti rek. Ay bu sottee. Ko yow xoolal lii. Mën a jigéen daagu waay. Mais jërë bi waaw, tey ba su mbégte la, ndax yow lu bëri fekkee na la ba muy metti ba muy neex, fii la la fekk tey 40 ans ça se fête. Wally Ballago Seck yàgg nga ko jàppale, ma bàyyi la nga nuyu internetu MPROD.
Waaw, mais d'abord maa ngi nuyu borom site bi muy Medoune, sama frère, sama lépp, di leen nuyu, di nuyu waa àdduna bi yëpp. Fu waay ne ci àdduna rek maa ngi lay nuyu, man Babacar Seck. Di wax ne nag ni ngeen ko gisee nii rek la, ndaxte Wally moom mooy li may wax rek, moo ma def ni ma def, moo tax ma def ko ni ma ko def. Koo xam ne li muy def dina yëgoog yow, dina yëkkati ay liggéey di la dénk. Ah, boobu ba léegi nag yàgg na. Waaw, yàgg na ba mu dooree ba léegi, wax dëgg Yàlla léppam maa ngi ci, te lu jiitu moom la. Waaw, waajuram. Kon nag àdduna nii la, c'est le Sénégal qui gagne. Moom nag moom mooy li ma la wax rek. Waaw, confiance bi mu am ci man, man xam naa ko, moom xam na ko, Yàlla xam na ko, jarul sax waxati. Waaw.
Sa relation Wally tey 40e anniversaire mu koy fêté fii ci CICES, lu muy def rek boole ci Babacar.
Waaw, non, boo seetloo sax maa ngi koy wax, maa ngi soog a ñëw fekkee concert Wally. Xoolal diiran ñaata at ma koy liggéeyal.
30 ans wala lu ko ëpp.
Ah waaw, Vogue sax musuma dem soirée, Yàlla mi ngi soog a dogal ma ñëw bokk ak moom, jàppale ko ci seenam, en dehors de li ma koy jàppale mu nëbbu. Waaw, te yaakaar naa ne li may wax rek, man Ramdaan fa laa bokk, ndax fa laa dooree ba léegi dara ñaawul, ba ni ma nekkee ak Viviane sama sister. Kon nga xam ne lu rafet rek rafet. Barki Sëñ Fallou, lu waay di def rek na rafet ci àdduna.
Entre nous, album bi nga liggéey ci liggéey bu neex, bu am solo, bu mucc ayib, Sénégal yëpp di ko waxtaanee. Mu mel ni Babacar daal liggéeyam fa woon.
Waaw, mais man comme li may wax parfois nga ne man maay Sénégal musique, borom xel yi laay waxal. Boo déggee ma ne man maay Sénégal musique, je travaille avec tous les artistes, les chanteurs et les chanteurs du moins. Kon boo déggee may wax maay Sénégal musique, amut album boo yëkkati Sénégal, man li may def nëbbuwul. Man ngaa di damay léeg-léeg ma toog di seetaan clip, bu teggee ko ma xam ne bii maa ko tëgg, bu teggee ko ma xam ne maa ko tëgg, mais dama naan alhamdulilah. Du tax ma bew, du tax ma rëy, parce que bon, c'est le travail qui paye. Affaire yi du ay wax, liggéey kese la. Waaw, muy ñëpp nag si jigéen ñi. Tey boo laalee ku mel ne Viviane, ñoom Titi, Aji Ouza, Aïda Samb, wàcc si suuf. Yàlla dogal nag dimbale ma ma liggéey ak samay maam sax, ba liggéey ak samay papa, ay ajaratu ki ne laam ak ku ne joué tëggal naa la album. Youssou Ndour sama papa maa ngi koy saluer, ah ay ñoom tout le monde daal, su ma limee rek dinaa jóg. Moo tax léeg-léeg ma ne maay Sénégal musique, dégg la laaj. Waaw.
Mais yàgg ngaa liggéey ak Wally, mais liggéey bi nga mujj a liggéey ak Wally entre nous dafa indi polémique, coow lu rëy biir Ramdaan. Am na sax ñu génn tontu la, gis nga wax jooju noonu tamit.
Waaw, mais laisse tomber, garaawul, c'est des détails. Bon, mi ngi noonu daal. Man kenn xamee wu ma détail, kenn xamee wu ma wax. Lépp lu ma la wax dëgg la, man du ma waxantu. Waaw, c'est des détails quoi, loolu.
Mbaa da ngay ñëw jël place gars yi?
Non, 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 c'est pas ça. Ils sont mes frères, samay frères lañ. Déggoo ma ne la man maay Ramdaan. Li ma la wax nag, loolu xel moo koy mottali. Man ñëw ma pour jël place su kenn, parce que fa may liggéeyee doy na ma, maa ngi fa sama jàmm. Ku ànd ak nit 25 ans, kon xam nga ne du 2 jours. Viviane def nañ 25 ans. Wally man ak moom c'est autre chose. Ma ñëw jouer si maa ngi Ramdaan, ma ñàkk a ñëw jouer si maa ngi Ramdaan. Waaw, loolu rek laa bëgg mu leer.
Macha Allah.
Barki sëñ Fall. Taa sëñ Fall, jaajëf.
On est là avec Ngaaka Blindé ci show bi nga xam ne macha Allah Wally Ballago.
Ayca.
Moo ñu mais balaa dara sañse bi rek, sañse bi waxuma dara, sañse bi may ma loolu, sañse bi balaa ngaa yegg sañse.
Laa bëgg ñu waxtaanee. King de la mode en ce moment, ouais.
Waaw, on peut dire ah. Mais ça va quoi.
Ah.
Bis bi moo toll noonu quoi, nice.
Mais pourquoi Ngaaka Blindé sa concert mu wax lépp ci sax mode bi quoi? Di ñu wax lii dañoo yàgg man ak moom nag. Déedéet laa waxuma événement. Kii dañoo yàgg daf may may loolu. Blindé kan moo la sañse? Ku la sañse yow? Mucc moo def lii. Ah. Ñaata style
Nice. Waaw, jàmm si yow.
Naa ko fa am.
Mais may ñu loolu.
Ah.
May ñu loolu ba ñu wàcc seen bi.
Ah.
Waaw.
Kon ñu yegg
Aja Badou.
Non, Médoune balaa dara.
Ay
Ndiaye Rambo, il est très stylé. De la tête aux pieds. Ndiaye Rambo, kan moo la sañse?
waaw, dëgg neexul nag, parce que dafa am sama benn frère bu nekk Italie, ah, moo def lii, mais li ci suuf yëpp sama frère Wally Ballago Seck ko def. Boo xoolee lii xam ni dëgg neexul.
Daal ya.
Waaw, xam nga, waaw, Wally Seck a def lii.
Oh. Marqué la ko.
Waaw, dëgg la.
En plus du bon.
Waaw, mais di gërëm waa Sénégal, di gërëm Pape Diouf. Li mooy showbiz, li mooy àdduna.
Mais sànq dama gis nga jooy, lan moo tax ngay jooy?
Waaw, parce que lu rafet day tooyal xol, lu rafet dafa baax. Sidi Diop a ngi di waaj a ñëw, ñeneen ak ñeneen ñu ngi waaj a ñëw. Sidi Diop moo taxaw na le, lii dafa rafet. Man lii mooy mës a nekk sama réew, lii moo mës a nekk sama àdduna, lii moo mës a nekk sama wax. Lii dafa rafet.
Kon tey sa rêve réalisé wu na.
Mais merci Matar Diop Subatel, lii yëpp bu amee moom ci la. Merci mille fois, mais tamit merci beaucoup Wally Seck.
Kon tey sa rêve réalisé wu na.
Waaw, sérieusement, sérieusement.
Kon loolu moo la jooyloo.
Waaw.
Weeru koor gi bi Wally demee kër Pape Diouf, seetlu woon nga tey jii ne Pape Diouf fay ko bor bi mooy ñëwal ko taxaw ko kaw seen lu musul am.
Waaw, dafa rafet rek, lii lépp nga yor lu rafet la rek. Yow xam nga ni lii dafa rafet, mën na am jooyoo, mais sa xol tooy la. Melul même chose, parce que mbiru suñu borom la.
Waaw.
Lii dafa rafet, lii dafa rafet, c'était cool, lii dafa rafet.
Waaw, dafa rafet. Badou.
Kon mën nañ gis beneen showbiz léegi ci Sénégal, beneen showbiz boo xam ne ni du
Showbiz new look,
Badou, polémique bu Mia Guissé bi.
new look,
Polémique bu Mia Guissé bi.
showbiz new look, incha Allah rabbi. Yeah.
Mia Guissé polémique bi.
Parce que boo xoolee politique bi daa gagné showbiz bi, dafa gagné showbiz bi.
ban polémique? Waaw, politique bi. Ok.
Il faut ñoom ñu fédéré, bokk ndey bokk baay, mën a transporter musique bi, mën koo téye mu nekk fi.
Mais dañoo gisoon autant showbiz kii da daan xëcc fii, kii xëcc fële. Léegi nag ñoom ñëpp suñu bokkee ndey ak baay, est-ce que tendance dina am? Est-ce que waaw, est-ce que dina jag tuuti?
Yaa mais du tee showbiz am. Showbiz mën na am te xuloo du am, xeex du am,
Li nga gis ban polémique la?
Mooy ak Soxna Aïdara nangam nangam affaire yooyu quoi.
histoire du am, comprendre nga, ay détails du am.
Waaw.
Te ba léegi dañuy showbiz. Moo ngi nii, bis bi nu mel, bis bi taaru na, ñoom ñëw nañ yokk ci taar bi. Dafa am ñoo xam ne bëri ko ci mbartal la, puus du dem, ñàkk a puus du dem, mais ñoom ñëpp buñ bokkee puus mooy gën a gaaw.
Wally Ballago Seck, Faramareen musique, tey seen secret si showbiz lan la? À chaque fois dañuy gis gars yi dañuy coow Wally Seck, soxna ah Mia Guissé et cetera. Loolu stratégie la pour jaay seen événement wala lan la? Ndaxte gis nañ ci kaw seen léegi-léegi rek Wally way na soxna lu doy waar ba pare Mia Guissé ñëw yéeg mu doon affaire bu extraordinaire.
Wally soxnaam la. Wally di baayam di ndeyam, soxnaam la. Ni yaa gis ne artiste la, nekk niveau talent, bu am talent, bu bëgg dara, fekk ak Wally jàmm, ñoom ñaar ñi koy dóorante, loolu la rek.
Macha Allah, ñoo gisee seen prestation yi tey?
Waaw, nice, ah nice. Fecc liir bu neexee rek nday ji moo jàpp ci mbagg ba. Di gërëm sénégalais yi, parce que ku ne xam na ni jamono ji réew mi am na nu mu demee.
Waaw, surtout.
Sànq Wally wax na ko de, daa waay ba si yàgg ne kontaan naa li ngeen ma defal.
Waaw, réew mi dafa am nu mu demee, ñëpp dagg seen nelaw, jënd ay sañse. C'est le Sénégal, lii rek dafa neex. Lii fi toll, président Diomaye da ciy kontaan, premier ministre Ousmane Sonko da ciy kontaan, parce que man dama part personnel, sama parti ñoom laa ko tuddee, patriote yi laa ko tuddee, sama part.
Ndax am na ay patriotes yu bari yoo xam ni ci man mii lan jaar dagg ay billets.
Ndeysaan.
Mais Ndiaye, est-ce que waruñu gën a aider culture bi?
Ah.
Est-ce que waruñu gën a aider culture bi?
Dinañ ko def.
Waaw.
Pour gouvernement bi. Incha allahu rabbi dinañ ko def, parce que ñii boo xoolee son yi ñu doon campagne, ñëpp dañ leen fay, ñëpp la wax, ñëpp. Son buñ mës a teg rek fay nan borom son ba. Loolu test bu noble la. Te seex bi Médoune, déglu ma attentivement.
Waaw.
Billahi wallahi watallahi, réew mi day neex, day baax, te président Diomaye koy defar ak Ousmane Sonko, barki Serigne Babacar. Loolu laa gëm tey, loolu laa leen di ñaanal Yàlla. Képp kuy bonne foi, loolu laa leen war a ñaanal Yàlla. Instant bi nag cate na, metti na, dëgg la, mais nag balaa neex il faut mu metti.
Waaw. Foog mu met.
Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di gërëm.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Jaajëf.
Mais on est là avec le Baye Fall de la musique sénégalaise. Mais Tarba, ñu ngi lay bëggee.
Waaw, mais maa ngi lay fay MPROD TV. Medoune mon frère, namm naa la.
Borom Folies Bergère.
Maa ngi nii de, kuy laaxatu du ko wax.
Ayca.
Ah, à une semaine de ton événement, nga ñëw seet si sa frère, nga ne le 12, après le 12, le 19.
Gaay na ngeen def.
Waaw, le 12 moo ñu fi bàyyi woon. Comme que le 12 moom egsi nañ ci léegi, waaja rek dem Paris incha Allah rabbi. Bu soobee Yàlla.
Mais Médoune, showbiz Sénégal mel na ni Tarba Mbaye dafa am lu mu ci réconcilier.
Waaw.
Dafa def album, woo ci Pape Diouf, woo ci Wally.
Waaw, ndeysaan. Waaw. Waaw.
Ñu gis tey le 12 Wally ak Pape Diouf sur scène. Tarba, mel na ni yaa defaraat showbiz Sénégal de.
Ndeysaan.
A Baye Fall mooy nekk ci suuf ak lépp ci kaw téye ko. Ay, ñun ñooy Baye Fallu showbiz.
Ah,
Ñun ñooy Baye Fallu showbiz, ñooy taalibe showbiz bi.
ok.
Grand yi, ñun ñooy seen taalibe.
Tey noo gisee duo bi Pape Diouf Wally sur scène, Sénégal yëpp di ko waxtaane fu mu toll nii?
Looloo rafet, loolooy yoon. Bokk ndey bokk bàyyi, boole doole yi, xeexee sunu doole yi, ñu boole sunuy doole xeexee ko pour musique sénégalaise am place am solo ci scène musicale mondiale. Te loolu lii rek moom moo loolu lii rek mooy yoon bi fa jëm.
Ok,
Muy booloo bokk ndey ak bàyyi, kontaan nañ ci trop.
macha Allah. Et le rôle de Matar Diop Subatel, képp koo xam ne ni mi Faramareen la bokk tey jii nii si Pape, ñu ngi wax ni que Matar joué na si lu am solo. Matar di sa frère, di jàppale artiste yëpp, taxawaay boobu doon mu ci am, loo ci wax?
Matar mooy showbiz, showbiz mooy Matar, Matar mooy musique, musique mooy Matar. Musique rek la bëgg, moo tax lu da ko ci am. Tey Pape Diouf bu bëggoon a ñëw fi, Matar ni ko doo ñëw. Am nañ kóllëre bu ñu fekk que ni waxu Matar boobu dina ko dégg. Kon Matar ànd na ci te moo ko rafetal ba mu rafet. Li daal lu rafet daal mënut a weesu, dafa rafet. Yàlla jëm kanam.
L'avant-goût du Folies Bergère à Grand Dakar, coow li bari, concert boo xam ne nii non stop la, gars ñi ne lii la, ndax lii la Tarba Mbaye nar a indi Folies Bergère, ndax loolu dafa doy waar.
Waaw, Folies Bergère, wallaay dëgg la. Laa ilaha illallah.
Li am fii tey, samedi prochain lañ koy tollanti foofu ca Paris. Ànd ak grand yëpp ñu dem suul tànk yi Paris, ndengeñ fa yaram yi, ñeme jam-jam yi, yëngal Paris, lépp di neex ba lépp sedd incha allahu rabbi.
Ah, kon dootoo ko defati bi dina doy waar biir Paris.
Ak nit ku baax nii la war a mel, lépp ci biir Paris.
Ah,
Ak sama yaay baax, lépp ci biir Paris.
Seeti na aussi papaam Youssou Ndour aussi.
sa diggante ak sa papa Youssou Ndour, nga seeti ko keroog, ñu gis image yi mu def la toile sur les réseaux.
Waaw, kontaan rek Touré Wally Mbergane, sunu papa, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Comme nu ma koy defalee chaque artiste bu nekk ci dara rek wala nga nekk ci événement, noonu la ma ko defalee, woo ma, ñaanal ma, ñaax ma, yokk ma jom ak fulla ak fayda, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér.
Ok.
Kon destination le 19.
Incha allah gën a yàgg gën a wér.
Un mot pour les Sénégalais de la diaspora.
Di leen jox rendez-vous le 19 avril, ce samedi incha allah, au Folies Bergère de Paris, à ne pas manquer.
Pape Diouf et Wally Seck, ils ont réussi ce que beaucoup d'artistes n'ont pas réussi.
Et c'est très important. Baye Ndiaye l'avait essayé, Madoune Diouf devant toi.
Ndeysaan.
Sur le face to face, Balla Gaye 2 Modou Lo.
Ndeysaan.
Te teeru bi amul. Tey la ko Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Moo tax Wally Seck nee na ko dama ko bëgg, dama la bëgg, bëgguma la waaye tey bëgg naa, Papa Thione bëgg na.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Histoire dina ko bind Diouf.
Mais man moom ma jaaxal léegi nii ma interview ba Tarba Mbaye, ma ne ko tu es le Baye Fall de la musique, parce que dafa boole Wally Ballago Seck ak Pape Diouf benn album, ñoom ñaar ñu bokk benn scène.
Tarba Mbaye est un unificateur. C'est un digne fils de la banlieue.
Le Grand Dakar
Bi coow li daan bëri ci showbiz bi, Tarba était le seul artiste wala boog il faisait partie l'un des artistes les plus nets. Te loolu tey am na lu mu ci dugal tey.
Ci duo bi la ñuy wax de.
Mu boole leen ñoom ñaar
Ci duo bi la ñuy wax tey.
Te li mooy àddina.
ci album, ñoom ñaar ñu taxaw si.
Dama ni dara coon tey fekkewul lii waaye bëgg na. Li mooy àddina. Fii lépp lu fi xew xewoon na fi ba jeex. Ana waaye Adama Ngoone.
Ay waay ana góor gi Assane Ndiaye.
La ilaha illallah.
Ay waay ana Fama Issa Diop. Ay waay ana Lalo Keba Dramé. Ay waay ana Alioune Badara Mbaye Kaba. Lii mooy àddina.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nii ñu ko defee nii la dàqee, nii la gënee, parce que ñoom ñëpp dañuy partager benn bëgg-bëgg, benn goût, c'est la musique.
Ah oui, musique a gagné.
Sidy Diop a ngi seen rakk di ñëw, bu ñëwee fiddali la musique sénégalaise, dañu war a unir comme un seul homme.
Dama ne looluy dëgg.
Parce que Tarba mi ngi ñëw aussi. Sidi Diop mi yaa gisee ñu gis ne que maintenant tey jii nii showbiz nekkatul loo xam ne nii ci raillement la.
Tarba ngi ñëw, ci la bokk. Déedéet, déedéet, jaratu ko. Ku ci nekk da nga am sa public.
Ok.
Ñooy baali Wally Seck, ñooy baali Sidi Diop, ñooy baali Papa Diouf.
Ci biir moo bëgg coow.
Les mélomanes resteront toujours des mélomanes.
Ay wax kañ dama ci noo ci doyal. Taxawal ne taxawal taxawal.
Kenn mënu ci dara.
Non, non, maa buur rek buur rek borom buur.
Mélomane benn bis bu neex la ñu topp de la bonne musique. Donc lii histoire dina ko bind en 2025. Wally Ballago Seck, Papa Diouf, Tarba Mbaye, Sidi Diop, ça restera gravé dans les annales de la culture sénégalaise.
Encore une autre transition de pour showbiz ñàkkoon ko mu dem ci làmb ji mel na ni showbiz a récupéré encore pour mais accompagné de son frère Fadam 2.
Ñoo ngi leen di nuyu. Di leen ñaanal jàmm. Di leen wax ne musique Sénégal moo gagné tey, moo gagné. Mooy fête victoire am. Musique Sénégal moo gagné, mooy fête victoire am.
Kon musique Sénégal gagné woon na ba Tarba dafay album boole ci Waly Diouf, Waly Seck ak ki nga xam mooy Boy Pape Diouf. Su ma neexee ne Waly Diouf ak Pape Seck.
Waaw.
Di loolu Waly Diouf ak Pape Seck def na ci sotti Seck def si la. Léegi nag tey lañ leen fête victoire.
Waaw lay de. Waaw, tey lañ koy fête. Xam nga lu waral loolu? Mooy musique Sénégal moo ci gagné.
Ndeysaan.
Wally mooy Pape Diouf, Pape Diouf mooy Sidi Diop. Ñoom ñëpp Matar Diop Subatel mooy seen xarit, nekk seen nit, nekk seen lépp, muy lu rafet di lu nice.
Waaw.
Lii la ñuy xaar ci ñu nekk, ndax lii day tax xale yi nekk ci suuf dañ leen di ñemeloo pour ñu mën a am hauteur pour mën a yëg ci kaw. Waaw.
Te Matar Diop le premier promoteur yëpp Wally Ballago Seck
Mais le mérite revient à Youssou Ndour.
Le duo la soxla naa la ci de.
waaw.
Le duo soxla naa la ci de, ci lañ nekk.
La ilaha illallah.
Le
Ah, le mérite.
mérite revient à Youssou Ndour.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
C'est lui qui a montré la voie. C'est lui qui a su à montrer sa grandeur. Tey amul kenn ci ñoom ku mu leen xaar ma yàlla. Si toutefois que, imaginaire, si toutefois que Youssou était un mauvais exemple, lan mooy xew? Waaye keroog gis ba Pape Thione génne àddina, gis ko mu toog ca xabru ba di ko ñaanal, mu doy doon na doy. Manu l'histoire fii la la fekk.
Ndeysaan.
Lu ne xew na fi.
Ndeysaan.
Waaye chaque chose à son temps.
Temps oui.
Leurs enfants sont grandis. Papa Diouf est leur aîné. Wally Diouf est le Wally Seck est le grand frère de Sidi Diop. Et Tarba Mbaye et El Hadj Keita. Il y a une crème de la musique sénégalaise bu commencé màgg.
Momo Dieng.
Nañu gëm ni que waruñu mujjee poussé bi mu réer.
Mu réer.
Li fi jaar ci ay waykat bari na.
Kon comme ni grand yi àndee woon tey xale yi loolu la ñu wane.
No nañ wala lu ko gën sax.
Ndeysaan.
Wala lu ko gën. Li dafa neex. Li Pape def dem lu mu yàq.
Lay yàqu dara.
Tey am nañu jooy tey.
Waaw.
J'ai vu des gens tey Modou Diouf pleurer.
Waaw waaw.
Dama gis Ndiaye Rambo sànq mu ñëw.
Njaay rek moo gis naa ko mu jooy.
Lan moo waral loolu? Kon li fi nekkoon neexul woon nit ñi. Damay wax ni Diouf ay gor waruñu di am tiraillement. Buñ ko defee rek xatal ay gor. Diouf bu ñu xuloo woon tey maag yow sonal Jackson.
Buur sóorutul mbirum di doyal ay wax.
Wallaay ndeysaan. Waaye Sidy Diop ay way la indaale tey Diouf.
La ilaha illallah.
Ay way la indaale tey.
Ay octave.
Ay mbirum lan
Ngelaw muy ndaale.
Octave.
lañ nar a pelloo tay. Maa ko gunge woon Arena Adidas.
Bu leen yàq yëfi jàmbur.
Maa ko gunge woon Arena Adidas.
Modou bàyyi woon naa show.
Bu leen yàq yëfi jàmbur.
Bàyyi woon naa show bis.
Buur dellu si waat na ci showbiz bi ak Fadam.
Ah.
La ilaha illallah.
Te nag ma annoncé
Oh.
Looy annoncé?
bientôt maag buur dañuy ànd dem Paris nag ci kattanu Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Yow looy wax nii?
Buur géwél à Charles de Gaulle wala wax.
Ah.
Yéen xanaa da ngeen di jëli caatu yaraax.
Laa ilaaha illa ak wës jàmbaar.
Dama ne buur géwél, buur géwél ci kattanu Yàlla dinaa ànd ak moom ca saaya mu ralentir comme ñëpp
Da ngeen di jëli caatu yara.
La ilaha illallah.
Comme ñëpp.
La ilaha illallah.
Mais buur mbaa du le 19 nga nar dem Paris ànd ak Tarba Mbaye ca Fodé Berger.
lépp.
Incha Allah lu ne xaj na ci. Yëf yi caay naar la rek Diouf.
Wallaay caaya naar la.
DJ gi taxaw di la xool.
Wallaay ndeysaan.
DJ gi taxaw di la xool.
Lii.
Waaw.
Waaye Sidi Diop na wàcc waay Diouf xale bi li mu sañsee njëkk rafet Diouf.
Looy wax nii?
Diouf tuub naa ni ma ni ñu def làmb ji bëgg ñu ko def showbiz.
Déedéet déedéet. Eh DJ.
Waaw.
Waaw, le duo là.
Waaw.
Noo ko gisee?
Waaw, duo Pape Diouf Wally.
Pape moo la yar yow.
Yaakaar naa waaw, grand Pape moom suma grand frère la. Yaakaar naa ne tey bëri na lu bëri ci musique moom ma tàggat vraiment ban toll fi ñu toll. Mu doon grand ba nga xamante ne grand bu baax la, grand bu yaatu la. Tey nag duo bi dafa doon duo bu rëy ndax Sénégal dañ ko yàgg a bëgg. Et puis bëri na lu feeñ ci diggante Wally Seck ak Pape Diouf, parce que ñu bëri dañoo jàppoon ne tey Wally ñemewul def duo ak yenn artistes yi ci kaw seen, mais tey Wally wane na boppam, wane na beneen facette. Et puis Pape Diouf tamit vraiment liggéey na la nga xamante ne ay rakam dañuy jàkkaarloog moom di duo ak moom ci kaw seen. Mu doon nag li may gën a neex ci duo bi, yëre yi ñu bokk wane ka ne coow li ak détail li, yaakaar naa ne nit ñi ci fan si la yem, mais artistes yi booloo nañ booloo ga nga xamante ne bu ñu dajee ci kaw seen chaque jour ñu rusloo ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne dañoo am problème. Vraiment muy duo bu rafet, duo bu am solo ba nga xamante ne bépp artiste bu nekk biir Sénégal war na roy ci lu mel nii quoi vraiment.
Macha Allah, merci beaucoup DJ. Waaye dañu ñëw ci Zeyna Bamba. Zeyna Bamba,
Le duo extraordinaire, mes deux frères de cœur.
Waaye sañsee nga place am waay.
Mes deux frères de cœur. Un duo extraordinaire, un duo annuel, un duo tant attendu, un duo boo xamante ni neex na tey képp kuy melomaan, képp ku bëgg musique.
gars yi nee nañ ci album Harmonie la Tarba Mbaye jëlee ndam li ñu ko doon féete tey le 12 fii ci CICES.
Dëgg la,
Na ko Tarba Mbaye dafa boole Wally Ballago Seck ak Pape Diouf ci benn album Harmonie.
dëgg la.
Ñu ne nag tey dañuy féete ndam li le 12 fii ci CICES.
Xam nga dama doon wax Tarba naan kan boo réussir ba boole Pape Diouf ak Wally Seck ci kaw scène, réussir nga lu rëy ci musique. Et je pense que ni loolu moo nekkoon flamme bi. Matar Diop aussi def na ci liggéey bu am solo, parce que ku ko xam rek xam lu rafet la bëgg, lu baax la bëgg, lu neex la bëgg.
Waaye Sidi ngi ñëw.
Macha Allah, réussir matal na lépp. Voilà.
Mais tey mu mel ne ñi nga xam ne ni tey ñoom ñooy public Wally, ñoom ñooy public Pape Diouf. Tey kontaan nga.
Musique moo kontaan, man mi sax dama kontaan. Xam naa boo ma gisoon damaa yuuxu ba fàttali sax maa ngi fi, parce que boo xoolee ni ñuy feccee xam ni entre frère la, dafa réciproque, maanaam lu réciproque la. Yal na jàmm sax, yal na gën a sax, yal na jëm kanam. Et je l'avais dit, ah, nee naa année 2025 la musique sénégalaise va triompher.
Et délégué, délégué, deux mots, deux mots.
Atum 2025 bi musique sénégalaise day triompher, incha Allah.
Kaay kaay kaay.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waaw.
Mais délégué,
Waaw, ñu ngi doon siyaar waay.
délégué, ci bi nga xam ne instant bi Sénégal ñëpp ñu ngi koy waxtaanee, muy Wally Ballago Seck sa frère ak Pape Diouf, tey noo ko gisee?
Waaw,
Parce que tey délégué si dem yàgg na fi tey booloo di am gars ñu bokk ndey ak baay.
ndeysaan. Waaw, li mooy àdduna, li mooy Sénégal, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Showbiz la woon rek, bu waree jeex day jeex, te ñoom ñaar ñëpp ay mag lañ, ñu nit ay mag lañ. Kon lépp daa war a rafet ba ndaw yi nga xam ne ñoo war a jàng.
Mais tey dañ koo gis mu àllu di baatare rek.
Waaw, te sant nañ, am nañ mbégte daal tey bi ñu gisee Pape Diouf ci kaw seen waay.
Mais da ngaa bañoon génn, tey nga génn, lu waral loolu?
Waaw, parce que tey sama nit, sama xarit mooy féete 40 ans, 40 moom sama xarit la. Kon dama kaa war a jàppale ci bis bi, taxawu ko ci soutenir ko ba bis bi jàll ci jàmm. Lii rek laa ko mënal, mënalu ma ko leneen, mënu ma koo may xaalis, mënu ma koo may oto, mënu ma koo may dara. Lépp lu ma ko war a may am na ko ba pare. Kon lépp lu nit di wuti Yàlla defal na ko. Kon li mu am mooy su amee bisam ñu taxawu ko, geesu ñu waaw.
Gars yi ne tey jii nii Wally Ballago si récemment si répétition yi, gars yi laaj na mu ne tey musique sénégalaise dañoo war a booloo bokk ndey ak baay ngir jaay suñu musique. Tey naka nga gis tey jii nii showbiz xëcc fii xëcc fële, tey loolu noo ko gisee tey ak mobilisation bi am?
Waaw, loolu mooy tawfeex. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey bu Waly amee bànneex day gis Pape Diouf, bu Pape Diouf amee bànneex day gis Waly. Ku ci am naqari ku nekk gis sa morom. Kon nañu gën ci jàmm ak salaam. Lii mooy àdduna. Sénégal moom lii rek lay wut, jàmm ak salaam, ndax ki nu yaakaar ci jàmm rek la def lépp. Waaw, yaa ngi def.
Booy baa ngi.
Badou, lan la wax?
Buur lan la? Buur lan la wax? Buur, buur.
Mais pour loo xale
Booy baa ngi. Kii maa moom a def King Poisson.
waaw.
Kii mooy King Baba Ndiaye. Parce que Serigne Touba from Big Boy Guédiawaye. Booy bi dëkk ci kaw gem bi du réer. Di door réer di laal tey dàq leen rap. Man leen gën leen nekk ci gem. Gën leen dégg wolof, dàq leen rip. Gën leen xam.
Mais Ngaaka lii lan la?
Kii mooy Waaye King baa ngi.
Mais Ngaaka lii la? Mais ji, mais ji, mais ji,
Mais léegi naka
mais ji loo andi? Mais ji li nga andi garaaw na. Mais ji li nga andi garaaw na. Ji, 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 mais ji.
ay père, maa ngi lay bëgg nii nga def.
Mais maa ngi nii ñëw si sama anniversaire u xarit bi.
Doon xaar en tant que musicien, en tant que tey jii nii saay mentor ni ñoom, ancien ni ñoom, tey noo gisee duo bi nga xam ne Wally def na ak nga xam ne
Yeah. Vraiment c'est beau. Dama toog Armand Ndiaye dafa jooy. Ma ne ko lan la? Mu ne ma sama xol moo sedd. Parce que lii tey wane na ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ba pare lii la, ku nekk yaa ngi jaar sa yoon. Wally mu ngi si yoonam, Pape Diouf mu ngi si yoonam, Galas keneen, Galas ak keneen, keneen ak keneen mu ngi si yoonam. Mais lii day gën a defar réew mi, da koy gën a day tax nit ñi gën a xam ne ñun benn lañu, artistes yi ñëpp benn lañu. Parce que damay wax chaque jour ne waykat munul bon,
kii bëggale
parce que munoo mer di way, munoo yor xol bu bon di way, parce que li jóge ci xol la, ci xol lay dellu. Ñoom ñëpp ay garmi lañu, bëggale rek moo leen tax a jóg. Damay wax fan si ku ne ki nga bëgg jàpp ko te téye ko, te bañ a wax lii wala laa. Nañuy wax luy defar, bañ a wax luy yàq. Aduna yàggul, 3 fan la, te ñu ngi ci troisième jour bi, ci 5 heures ci ngoon, kon léegi mu jeex. Dara jarul fi lu ñaaw. Lii tey ku ko seeraan sa xol war na sedd, bu dee borom xol bu naaj nga.
gaa ñi bokk ndey bokk bàyyi instant musique Sénégal loolu la soxla.
Mais dañu bëgg loo xam ne sur le plan international, Sénégal ñu koy dégg fu nekk, comme ni ko ñoom Papa Youssou ñëpp defee. Te xale yi li ñu way fi sànq, boo ko déggee xam ne mun nañ porter drapeau bi yóbbu ko fépp ci àdduna bi.
Porte drapeau bi yóbbu ko fépp si àdduna. Ci loolu koo xam ne ni tey sa rakk yéen a bokk gox muy Tarba Mbaye war a dem Paris le 19 avril fële ca Folies Bergère. Tey fii ko instant bi nii daanaka musiciens yi ñu ngi booloo di bokk ndey di bokk bàyyi, ñu war a jël drapeau Sénégal yóbbu ko fële ca Paris Folies Bergère. Galas loo ci wax?
Dama koy nuyu rek, di ko ñaanal suñu borom defal ko ci lu kawe njortam, ndax man ñoom bu ñu amee ndam sama ndam la, ndax mun naa ne sama ay poulain lañ.
Ay produit lañ.
Donc ñoom képp ku ci dem fu mun a doon ci àdduna bi, dem fa jouer fa am fa ndam, man sama ndam la. Maa ngi koy ñaanal ci barke maam Cheikh Fall, lépp lu muy wuti foofu yàlla na am lu kawe njortam ci barke Cheikh Ibrahima.
Macha Allah, mu nekk ay kàddu yoo xam ne ni kàddu yu am solo la. Ñu gis sa diggante ak Wally, mu am benn affinité bu extraordinaire boo xam ne nii dafa am. Wally su nekk sa wet dafay ree, dafa lay xëcc ne la sama mag sa diggante ak Wally.
Démb rek moo ci mujj, dama woo ma ñëw, mu taf ma ci wetam di waxtaan ak man. Gannaaw man dama la bëgg, gannaaw dama la fonk, gannaaw dama la naw, gannaaw da nga am personnalité. Te loolu moom moo baax rek. Bu ko neexoon ni mu toll mu réew mbaa mu ful.
Mais sa diggante ak Faramareen nii, parce que Bambaly Seck noonu la mel si yow. Gis naa la King Fahd benn jour, ah ngay way lu mu yor yëpp mu jox, mu yëkkati ko jox la.
Bi mu nekkee xale daf may xool mu ne ma: "Papa Galas, bés bu ma amee xaalis dinaa la jëndal oto." Kooku dafa ma bëgg, kooku sama doomu xol la. Yàlla xam na ne ni may xoole sama rakk bu ma bokkal ndey baay Abdou Galas, noonu laa ko jàppee. Ni may xoole sama doom Mañi, noonu laa ko téye. Bambali sama doomu xol la. Te nag daanaan la de kuli fadri na ko gaa yi bàyyi xel, dafa mun a woy ba pare dafa am yar.
Mais yëg nga waa Khombole lu ma yóbbante si yow?
Nga Khombole
Waa Khombole, est-ce que dégg nga lu ma yóbbante ci yow?
lu ñu wax Badou?
Nee nañ dañoo bëgg Galas ànd ak monsieur le maire de la commune de Khombole mi nga xam ne waa Khombole yëpp a ko bëgg, mu may leen concert boo xam ne nii Galas moo koy way bëggal ci waa Khombole.
Waaw, loolu déjà am na, parce que ku ne xam na ne chaque lendemain Tabaski dañ fay jouer benn spectacle bu mag. Ah, Covid bi taxoon ñu arrêté woon ko, mais ren incha allahu rabi waa ASC Anen suñ gox bi ñu dëkk dañuy def programme bu mag lendemain Tabaski, maa koy tëgg incha allahu rabi, may ko waa Khombole gratuit.
Mais yàgg maire bi, yow sa collaboration Galas et le Ndayane Group ak maire de la commune de Khombole.
Kooku sama frère la, Ones Magay Boy, kooku ñoo bokk lépp, ñoo bokk dëkk, ba pare mu nekk suñu frère, sax ñun ay teraanga.
Ma ngay
Moom bu ñu soxlaa lu mu ñu woo dañ ko ciy wuyu.
Parce que ñun lu defar Khombole rek moo ñu ndax dëkk moom fi nga dëkk mënoon nañu am dara def ko feneen, mais ba ñu amee as tuut li ñu am dañu tabax kër foofu biir Khombole, ndax fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ dëkk, muy suñu Paris, muy suñu lépp ci àdduna. Lu ñu mën a am rek Khombole moo ñu gënal. Moom bu ma woowee suba suba ci lu ma woo rek ma ñëw.
Pare mais mënuñoo pare toog ci album bi. Album bi kañ lay di génn? Dégg naa album bu doy waar la. Album bi démb la ak tey.
Dañu boole démb ak tey,
Ah.
def traditionnel, def tradi moderne. Album